Mbokk internet yu Sans Limites, yéen a ko gisandool seen bopp, yéen a koy apprécier seen bopp, ndax comme ni ngeen ko waxee, mardi ci guddi li nga xamante ni moom mooy Modou, ñu ne ko an ko Modou Demba, moom mi nga xamante ni moo dëkk fii ci Tëngéej, di sëy ki nga xamante ni moom mooy Aminta. Am nañ ci ñaari bant ñoom ñaar. Sëy bi nag yàggoon di am ay jafe-jafe. Mardi bi passé la ñu nemmeeku ni ki nga xamante ni mooy Modou dafa am ay lakk-lakk ba daal di daw dugg ci canal bi. Bi mu duggee ci canal bi la génn, bi mu génnee nag daal di ko yóbbee hôpital, ginnaaw gi la daal di ñàkkee bakkanam. Aminta nag jamono ji may wax ak yéen mi ngi ci loxoy yoon. Waaye ñun li nga xamante ni mooy suñu rôle mooy ñëw jël daal di information yi nga xamante ni moo fi am. Dem nañ ci kër ki nga xamante ni moom mooy Modou. Gis ngeen li Modou wax ci mbir mi ni mu demee. Waaye également ñëw nañ ci kër gi nga xamante ni mooy famille Aminta. Ñoom également wax nañ mbir mi ni ñu ko gisee. Donc yéen a koy jugé seen bopp. Ñee nee nañ kii Modou dafa xaru. Ñii nee nañ Modou daf doon tux cigarette, cigarette bi daal di lakk matelas bi, jaare ko lakk li nga xamante ni moom mooy dënnam. Modou nag daal di nañ koy jébbal boromam sànq rek ay 17 heures, ba koy yóbbu nañ ko fi nga xamante ni moom mooy cimetière yi nekk nii à côté. En tout cas mbir maa ngi noonu. Jamono ji may wax ak yéen, Aminta mi ngi ci loxoy yoon. Dinañ topp ni mbir mi, xool wànneen fan lay mujjee ak i gëtam. Jaajëf, maa doon ak com ci caméra beeg montage bi, sama frère Ousin moo nekkoon ci wax ji. Merci beaucoup, jaajëf. Alors ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom mooy yaayu Modou bi nga xamante ni Aminta moom moo ko daal di sotti pétrole ba mu daal di fa ñàkkee ba jaare fa ñàkkee ba kanam. Xam naa nag du yomb, mais dinañ ko jéem a waxloo tuuti mu wax ñu mbir mi naka la ko dundee ak naka la ko gisee. Yaay ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen jaajëfal si ñëw bi ngeen fi ñëw tey. Marie Faye. Waaw, man maay ma yaayu Mamadou, mooy sama taaw, waaw.
Ñu ngi koy jaal di la ko masaw. Mbir mi naka nga ko, lan nga ci am comme xibaar?
Man de mbir bi fekk ma fi, ndaxte sama papa moo feebaroon, ma dem fa. Jeudi bii passé la wàññeeku. Démb mardi moom mu topp si man, dëkk ba lañ ma woowee ne ma dafa sonn torop, ñibbisi. Ma ñëw fekk ndekete gaañu na. Dañ ma doon nax rek pour ma yegg si fii. Ah, loolu daal.
Seen sëy yàgg na?
Yàgg na de, ndaxte am na 4 ans. Yàgg na, yàggul, ay 4 ans, 5 ans yooyu.
Sa goro bi sa mbokk la woon?
Déedéet, du sama mbokk de. Fii rek la xamante ak sama doom, fii kese lañ xamante, ndax ñun ay séeréer lañ.
Sëy bi àndoon nga si?
Sëy bi de, wax dëgg Yàlla, sëy nañ, waaye nekkul woon li ma gënal. Waaye tere nañ ko ne woon naa ko bul dugg si loo, bul dugg si kii, demal uti si sa mbokk nga sëy ak moom. Waaye moom mu ne moom la bëgg. Ma wax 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 wax, mu ne moom la bëgg. Papaam wax, mu ne moom la bëgg. Léegi nag ñu ne kon boog baax na, waaw.
Ndax bi ngeen d'accord mu sëy ak moom, donte ñàkk pexe tax ngeen d'accord, ndax doon ngeen gis ay jikko si sa goro yoo xamante ne amaana jot nga ni dina toog ci sëy bi?
Déedéet, déedéet, boobu man wax dëgg Yàlla miinu ma ko woon, ndaxte ñun dañ fay toxu si. Boobu miinu ma ko, xaw ma jikkoom. Xam nga nit ki moom boo ko xamulee mënuloo ko waxal dara. Waaye boobu xaw ma dara si moom, waaye man daal maa ko waxoon su ma sañoon nga seeti sa mbokk moo ma gënal, waaw.
Man Bàcci.
Ñu ngay jaale lu ñu bokk.
Waaw, lu sa wàll. Modou sama xarit la, depuis ba ñu nekkee xale ba léegi ñu ànd. Ñoo bokkoon dëkk Yaraax quoi. Tuxu rek moo ñu tàkkale, mu ñëw fii nii.
Kañ nga ko gëj a gis?
Modou nag xaw na yàggul tuuti nag, parce que ba ma fi ñëwee gisuma ko, dañoo juwaloo quoi. Damaa ñëw, ñu ne ma génn na, ma dem kër soxna si di ko seet foofu noonu, ñu ne ma nekk fa. Après ma ñibbi dem Yaraax.
Mbir mi naka la demee exactement ci li nga ci xam?
Waaw, man ci li ma si jot a xam moom, man dañ na ma dafa xut, da doon joteeg jabar ji quoi. Si affaire da ko bett ak benn xale bu góor lañ wax, ñu histoire si. Après mu jeex, Modou tëdd. Dégg naa ba mu tëddee dafa jékki-jékki rek yaram bi di taax, mu daw dugg ci canal bi. Nee nañ loolu la de ci li ñu expliqué.
Alors ñu ñuy wax également ci xibaar ni moom dafa sonn trop, ndax?
Waaw, dafa sonnoon moom, sonnoon na nii, waaw.
Donc dañu taal néeg bi quoi en fait.
Non, néeg bi yëpp tàqul de, moom moo tàq ci boppam.
Lan moo ko taal moom?
Nee nañ pétrole la, ñii ne essence, ñii ne kii, ku nekk xam nga rek, ku nekk ak sa version ngay wax.
Léegi xale bu jigéen bi anam?
Police yoon téye na ko, waaw.
Ñi nga xamante ni ay xaritam, donc lan ngeen jàpp ni yoon loolu la war a def ci mbir mi? Dañ ko yéen ndax da ngeen pare pour baal ko wala da ngeen bëgg yoon def liggéeyam?
Non, man moom dama part personnel, man Modou dee rek, lii rek moo ñu mën a tàqale, lii dee.
Yoon day def liggéeyam, tëj ko à vie. Maanaam man moom bu sama bopp man laay waxal. Mën naa muñ lu ne ba mu des loolu, dox ci mbedd di dajeek Aminta nii. May ma koy xool ne moo rey sama xarit, loolu man mënuma muñ loolu. Wër na Serigne Saliou. Mën nañ ko téye nag, yoon def ci liggéeyam, garaawul ak lu mu mënti demee. Waaye man ma dox ci mbedd di dajanteeg Aminta, non, sama ngor mayuma loolu. Barki Serigne Saliou. Neexu metti na ma torop nag.
Moom sëy bi àndoo si woon, waaye tamit comme ni nga leen xale bu jigéen miinoo ko woon bu baax. Ñoom ñaar am nañ ay bant.
Am na ñaari bant, waaw. Ci question bi nga ma posé mooy yaayam mu ngi wax ne dafa xaru. Moom loolu la mën a jàpp ndaxte doomu jàmbur ñoom, xam nga xale bu góor bi ci jabar ji la féete woon. Léegi yow nga nekk ak nit muy lakk sa biir kër, mënoo jóg nga sobee ko wala nga woo ay mbokkam, ndaxte fii tout près soriwul, waaye woowuñu papaam, woowuñu kenn. Taal na boppam, ñu ne moom moo taal boppam, daw dugg ci biir canal bi. Te kooku nu mu lakkee, ku xam dëgg rek te Yàlla tax, boo ko xoolee di nga xam ne kii mënta def lii boppam.
Xaru ba pare di daw si canal yi sauvé boppam.
Wa moo ñu jaaxal.
Parce que d'habitude nit buy xaru sax, bu ko nit di téye, moom mooy bëgg continuer ci métit bi ba Yàlla.
Mooy loolu, mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Waaye lu ñu wax moom kenn mënu ko gëm. Waaye moom nag na wax lu ko neex. Waaye man xam nga lan lay ñaan, yal nañu Yàlla àtte te dëgg gi yal na feeñ. Waaw, man moom sama doom maa ko ñàkk, ndaxte mënatumaa wax a wax ba mu ñëw samay tànk. Waaw, métti na ma torop, métti na ma torop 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 ba si kanamu Yàlla.
Balaa mu doon génn àddina, am na ay kàddu yu mu fi bàyyi. Yan kàddu la si li nga dégg?
Kàddu yi daal la dénk rakkam, nee na ko su ma doon xaru damay taale sama, damay sottee si kaw ba si suuf, ma taal sama bopp, te kon dinaa isolé, waaye duma taale sama bopp si biir néeg bi. Waaw, mu ne ko sama jabar moo ma ko def, te léegi dama laa ñaan nga jëlal ma samay doom récupéré. Waaw, wax naa loolu rakkam, loolu la wax rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, ndaxte moo nekkoon ak moom hôpital mu. Waaw, loolu la ko wax.
Kon da ngeen xaar daal wala da ngeen bëgg yoon def liggéeyam daal ci mbir mi?
Na yoon def liggéeyam, ndax xam nga ñun mënuñoo fajal suñu bopp. Autorité yi la ñuy ñaan ngir laawu rusul ñu leeralal ma lii mu leer. Man loolu laa bëgg, ma xam sama doom lan moo ko rey, loolu rek laay ñaan. Waaye du ma yàq kenn. Ñoom nag lu leen neex nañu wax, waaye bàyyi naa leen ak Mawlaana. Waaw.
Lan ngay fàttaliku ci sa xarit loo xamante ne amaana saa yu sa xel demee doo ko mos a fàtte?
Non, ku bëgg nit, ku bëgg doomu aadama, bëgg ay waajuram tamit. Mën naa ne Aminta mii sax def lii nii, Modou mere na ay waajuram ndax Aminta mi dem ba dëkkali ko. Talul tubéy bu rafet, talul dàll, talul dara. Modou soo ko gisee da nga naan kii comme taalibe ndax njaboot. Barke Alxuraanul Karim. Mu doon lu ma metti nag. Modou, Aminta def na loo xam ne metti na ma. Jël na ci man lu gën a fort ci man la jël.
Dafa bàyyi ay bant, ñaata bant la bàyyi?
Am na ñaari doom yu góor, ñaari doom yu góor am nañ ko.
Li wolof naan wutal na ay doomam xas, loolu tamit noo ko gisee?
Dégguma.
Li wolof naan wutal na doomam ay xas.
Non, dëgg la, waaye doom yooyu noonu seen papa bonul. Su wut di xas xas lu leen koy wutal, parti yaayam loolu leen koy wutal, waaye parti papaam bonuñu te wutaluñ ko xas. Modou gàcce ngaalaama, xale la de, xale la te ndaw la deewee, waaye def na loo xam ne nit yor na jabaram ak i doomam, lu Modou di dang-dangee ci njabootam wër na Serigne Saliou nit dang-dangewu ko. Modou pour ma ko doon teg bët sax problème la. Tey maa ngi fii lépp ngir njaboot lépp. Modou mën naa ne su doxoon sax ci tali ba dee sax Aminta ko rey, parce que dafa daw ci Aminta ba lii ñëw. Man lu ma fekkee yàgg naa jógee Yaraax ñëw fi di leen arranger. Man yàgg naa jóge Yaraax.
Yàgg nañ jot.
Non, dañ doon am ay détails, waaye du détail bi comme ay góor wala affaire yooyu. Xam nga bëñ ak làmmiñ a dëkk, waaye dañuy laale. Te su ma ñëwee dama naan xaan Aminta, nit soo yoree sa jëkkër da nga koy suturaal. Donte Modou bana famem bana ñëpp ndax yow buggul dara lu la métti. Suñu lu ñu wax mi ne man Aminta Mu dem di liggéey néeg bi Aminta dëkk, mu koy defar pour ku fa dugg rek respecté ko. Léegi kooku la la deseel ci àddina? Modou xaru, Modou du xaru. Dund nañ lu gën a metti lii nii te xaruwul. Te su demoon ba jël décision xaru, du ko defee ci néeg boobu ay doomam tëdd muy taal boppam.
Mais doomam kenn amu ci problème, kenn gaañu si?
Non, loolu moom la rek, moom kese li parti bi kii bi mu sonn dem dugg daw ci dugg ci kondir bi pour sauver boppam. Xam nga soo jëlee sa intention pour rey sa bopp, doo sauver sa bopp, da ngay taxaw ba dee. Waaye kuy daw di dugg ci kondir, xam nga ne kooku dañ ko def loolu. Te raxam bu jigéen taxaw na ni moom ne Aminta yónni na ko pétrole.
Ci jour bi?
Pétrole, waaye xamul lu ko Aminta doon doyee pétrole.
Ban heure la exactement?
Man guddi, nee nañ guddi la quoi, guddi lañ jote noonu ñu histoire. Après moo dem tëddi. Bi mu tëddee, jékki-jékki yaram bi di tàq, mu daw dugg ci kondir bi. Ñoom ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Ñoom ci ma kii bi nee nañ mardi la, mardi, waaw. Ñu jël ko yóbbu ko hôpital ci li ñu wax. Te nit sax balaa ngaa nit mala sax su newee sa kër sax moomoo ko, balaa nga ciy def benn décision da nga war a woo ay waajuram. Nga jël sa intention jël doomu jàmbur yóbbu ko, di doog a woote raxam bu jigéen bi ne ko Modou da doon xaru.
Jabar ji moo wax loolu?
Non, yaayu jabar ji moo woo raxam bu jigéen bi, raxu Modou bi, ne ko Modou de da doon xaru. Loolu wax la.
Kon yaay ji mën nañ ko considérer comme complice.
Mère boobu complice sax day sedd. Mère boobu, man mère boobu mënu ma wax sax ay waxam. Barki Seydina Muhammad. Waaw, ñu ngi koy delloo.